Kon mbirum sëriñ bi ba mu jeex, diine ba diine jeex, tënku ci ndigal li. Sëñ Saliou daan wax dong yi ni leen, daan wax dong yi ni leen di leen bàyyi xel ndigal yi di ko topp te bañ a topp seen xel, ndax xel kat mën naa jaar ci jaww ji fu ne mën na faa jaar, waaye tànk bu jógee mën ci jaar fu ñu taw yoon. Loolu sëriñ bi def ko daan wax dong yi lu bare bare. Dina ko day xel de mën naa jaar ci jaww ji fu ne, waaye tànk nag bu jógee mën ci jaar fu ñu taw yoon. Kon di leen bàyyi xel ndigal yi. Sëñ Modou Gallo nga daan wax ni man de topp bëggu weñ du ma fekk dara. Weñ nag mooy bëgg mbir bañ ca lapp ñu fekk ko sànni. Daan wax ni weñ wi de bi mu tàbbee ci xaw mi dañ ko fekk sànni, moo ñu bëgg caa tàbbee rek ñu fekk ko sànni tax moom jógee. Dafa bëggoon a jariñ te xamul nu muy jariñ. Moo tax nit bu jógee lu mën a doon rek nga jiital ci xam, dana la dimbale ci nga mën a jariñu te doo ci lor. Ndax courant am na njariñ, waaye njariñ lu toll ni li mu am danger ba toll na nga mën koo jariñoo nag, jël njariñ la bàyyi fa lool de ak xam ci xam rek lay teg. Moo tax li ma dul wax rek mooy bu ñu kenn faalewul daal, ñu xel faale suñu bopp, waaye bu ñu kenn faalewul faale suñu bopp nag loolu xel da ko nangu. Yëg sa bopp yi tekkiwul rek boof ci benn barab rek daal di koy nekkul dara, gëm gumba tax lu déedéet. Nit day ubbi am xelam, lépp lu la nit gën a rafet la nga jël ko, la nga rafet la nga xam ko téye ko, la la nit gën a rafet la nga jël ko tàmm ko. Waaye nit du wàcc li mu yoroon ngir leneen, naka noonu it du téye li mu yor rek bañ a xool leneen. Da ngay xool, ubbi sa bët di xool, foo gis dara lu gën a rafet li nga yor nga jël, ba noppi li nga yor ci lu rafet nga gàddal fexe ba du rëcc. Ndax moom dëgg la sax jël aw yar rek teg daal ni Sëñ Tuubaa ngoon ku jox benn bari ngàdd ko mën naa na, waaye nag nga mel melokaan woowu amul moroom jooju nga doon wax ba nit di ko nattable, ku la gis xam ne amul morom, amul morom ju ñu jëf moo gën amul morom ju ñuy wax. Tey mbir mi mi ngi nekk ci ki ngay xeexal jamono bu ne ngànnaay bu mel ni bi mu yor, da ngay fexe ba am façon ngànnaay bu mel ni, waaye ki ñëw di xeexe xel doo jël aw yar di ko xeex. Xel la yor, wax waxam ju rafet, am lu mu wane bañ xemeem ko di ko jënd, loolu aw yar mënu ko lijjanti. La ko mën a lijjanti mooy nga jël façon ngànnaay bu mel ni bi mu yor di ko xool. Jamono bi ñu toll nag day jamono xel ak xam-xam, ba tax na bokk na ci xeex yi gën a am solo ci xeex bu ñu di xeex, mu xeexe xel ak xam-xam, xel ak xam. Jamono bi ñu toll nii foofu la guerre bi nekkee, nite ak dëggu ak sell. Bokk na ci ak maanute it nga xam ne li nga yëg ci sa bopp nit ki yëg na ko ci bopp, li nga yëg ci béréb bi nga nekk nit ka ngay jaakaar yëg na ko ci béréb ba mu nekk, nga di ko bàyyi xel jamono di bàyyi xel ni lu ma yëg ci rek nit yëg na ko fenn. Boo defee nga di ko nga warmaal ñëpp lañ nekk, ndax diine bëggul kuy gêner nit ba ci yëkkati kàddu naan allahu akbar ci kaw sax, diine daf koy tere ab jullit. Kon mbir mi mi ngi tënku rek gëm ak jëf ju sell, jëf ju rafet, waaye du gëmu kese kese kese. Ndax bu ñuy gëm kese kese kese, Iblis mbaa xam ngeen ni Iblis gëm Yàlla, mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na bis penc, mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na malaayka yi, mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na àddina gëm safara, te teewul muy Iblis ñu rëbb ko fépp. Kon ngëm kese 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 déedéet, fokk ngëm bi dafay ànd ak jëf luy tekki li muy gëm. Damay faral di nekk nit ñëw na ci sëriñ bi ni ko damaa bëggoon a jébbalu, mu ko ànd ak jiw, mu ne ko xanaa defal la sama bopp nga ñëw jox ndigal may def, la may tere may bàyyi. Sëñ bi ne nañ woo fere yi nekk fii ñu ñëw, ba ñu woo ñëpp ba ñëw, mu ko waxaat li nga wax, mu ko damaa bëggoon a jébbalu ci yow, nga may digal may def, nga may tere may bàyyi. Sëñ bi ne ko Dama bëgg nga xam ne dégg ay wax rek la, boo ko waxee dégg na ma ko, boo ko jëfee jàpp na ma ko. May wax ni baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dafa mel ni contrat boo signante ci ab société. Société bi nga ñëwee déposé dossier bañ xool ba accepté ko, fokk ñu wax la loo war a def ak loo war a bàyyi. Boo xëyee da nga xëy ci lii, boo gont na nga gont ci lii, bu weer dee ñu jox la nangam. Waaw, ndax bi nga ñëwee bañ accepté ñun la del xëy ci lii di gont ci lii, te xëy tëddi nelaw, xëyoo ci lañ la xëy doon gontoo ci lañ la gont ko. Ndax bu weer dee xel na nga ne ñëw tàll sa loxo ñu jox leen ko, ndax ba lañ la ko jox dañ vérifier li nga doon def ndax def ko defoo. Boo ko defut ba noppi ñëw di laaj ay di laaj ci tontu ak ndaf lay teg. Léegi moo tax wax ju ne jëf moo koy firndeel, muy ci diine islam, muy ci tariixa Sëriñ Tuubaa bi nekk. Waaye du ngëm kese kese kese, luy jëf ju am tuuti ngëm, ndax jëf ju am tuuti ngëm moom lañu daan tuddee ak naafeq, waaye ngëm du am ci jëfit nit iblis mi doon iblis ci loolu nekk. Kon ngëm gi musal nit ëllëg mooy ngëm gi la yóbbu ci jëf lu neex Yàlla, yóbbu la ci bàyyi li Yàlla bañ. Ndax sëñ bi dafa wax ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a riwaaya. Xam-xam du ay riwaayaat, diw neen diw neen yonent neen diw neen diw neen diw neen Yàlla wax ne bal sax naam, loolu ay riwaayaat. Diraaya yëg-yëgu xol lay doon, yëg-yëg bi nga am ba mu mën laa def loo dara lu baax, mbaa nga yëg dara ba mu tere laa def dara lu bon loolu waaye loolu la ñu tuddee xam. Waaye lu ci dul la mën a def lu baax mbaa mu tere laa def lu bon loolu war maa def riwaaya la, waaye du diraaya, du xam-xam. Te suñu Borom giñ ci Alxuraan ni giñ ci jamono ni ñëpp a perte ba mu des ñeent ñi. Wal asri inna al insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu saalihaat. Ñëpp perte ba mu des ñi gëm di def lu baax, di dénkante ak muñ, di dénkante it lu dëgg dëgg. Kon mbaax mooy wax Yàlla bu ñu yónni yonent yi dana yónni ngir ak mbaax. Kon li gën ci jëf mooy mu baax, mooy mu rafet, waaye nit it li gën ci moom mooy mu nekk ci ak mbaax. Ndax suñu Borom dafa ci Alxuraan ne ilayhi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Ak wax ju baax day yéeg jëm ci Yàlla, waaye jëf ju baax nag suñu Borom moo koy yëkkati bopp. Kon nit li gën ci moom mooy mu baax, waaye rek mbaaxu nit it nag ñu ngi juddoo ci ñu ngi jëf lu baax di ko wax. Wallazina aamanu wa amilu saalihaat, ñi gëm te def lu baax, suñu Borom dafa wax lanudxilannahum fi saalihiin, danaa leen dugal ci biir way baax. Te martaba bu baax nag mooy martaba bi nga xam ne yonent yi yëpp moom lañ doon lijjanti, mooy baax rek Yàlla ne kii baax na. Yusuf bi ko suñu Borom joxee nguur gi delloo si ko ci ay mbokkam, dafa wax ne rabbi qad aataytanii minal mulk, Yàlla jox nga ma lay nguur, wa allamtanii min taawilil ahaadiis, xamal nga ma it nu ñuy taawile ay waxtaan, mooy ay firi gént, waaye la ma defe mooy tawaffanii musliman wa alhiqnii bis saalihiin, ba muy rey na nga ma rey ci ak ngëm te boole ma ci way baax. Ibrahim mi doon Abul ambiyaa yi, suñ Borom lam ca wax mooy wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fil aaxirati lamina saalihiin, jox naa ko ak payam ci àdduna te ëllëg it te way baax la ko bokk. Kon mbaax googu yi la wax ni mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ab taalibeem, yonent yëpp it moom lañ doon sàkku ngir Yàlla boole leen ci way baax. Isa ibn Maryama tënk diine jëpp ci ñaari baat, wa awsaanii bis salaati wa zakaat, ci la ko tënk. Bu ñu nee asalaat nag, bépp jaamu Yàlla bu dox buy dox diggante nit ki ak borom dugg na ci biir asalaat. Ak zakaatu, bépp jëflante bu war a dox diggante nit ki ak ci moroom dugg na ci azakaat. Kon diine ba diine jeex moom mi ngi ko tënk wa awsaanii bis salaati wa zakaat maa dumtu hayyan. Te moo ne day Yaxya histoire bi ci Alxuraan ba histoire bi jeex weesuwul juróom-ñetti jikko yi. Yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa, suñu Borom dana téere bii ñu lay jox na nga ci jël ak doole. Jël ak doole nag la ciy jëkk mooy nga fexe ba xam la muy wax, jéem koy jëf. Wa aataynaahu hukman sabiyyan, daal di wax ni biñ koy jox xikma boobu gone bu tuuti la.
Wa xanaanan min ladunnaa, may nañ ko it yërmande ju nekk ci xolam. Wa zakatan, zakat bi ko xam mooy ak sell waxam ak ci jëfam. Wa kaana taqiyan, mu doon ko ragal Yàlla. Wa barran bi waalidayhi, doon it kuy topp ay waajuram. Wala yakun jabbaaran, jabbaar mooy bandi buy doxee lu ko neex. Xasiyan mooy muyut Yàlla yi, nekkul di jabbaar ci diggante moom nit ñi, waaye nekkul it di kuy mooy Yàlla. Histoire Yaxya ba histoire Yaxya jar ci Alxuraan weesul juróom-ñetti melokaan bi. Kon ñu xam ni jaamu Yàlla ñaari xeet la. Jaamu Yàlla gii dafa dox diggante nit ki ak boroomam, muy as-salaat yi mu waxoon ni Iisaa li ci tënk jëflante yi war dox diggante nit ki ak boroomam. Az-zakaat mooy jëflante bi war dox diggante nit ki ak boroomam. Ñaari xeet jaamu Yàlla dañ koy tudde al ibada at-ta'airiya wal ibada at-ta'amuliya. Jaamu Yàlla gi nga xamante ne diggante nit ki ak boroomam ak jaamu Yàlla gi nga xam ne jëflante diggante ak ay moroom la. Waaye nag dañoo wax ne jaamu Yàlla bi ngay jëflante diggante ak seen borom, li fekk rafet, li fekk baaxul, gée ngay def ci diggante sa borom, sa borom du ko nangu. Julli yi lu mu bari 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 bari, bu la terewul lu ñaaw, Yàlla du ko nangu. Koor yi lu mu bari bari bari, man lam yada, la yonent bi wax, ku bàyyiwul xawla zuuri wal amala bi, ku bàyyiwul sa wax ay caaxaan ak jëfe ko de, fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Yàlla du soxlaatu nga bàyyi sag lekk ak sag naan. Ginnaaw boo ko bàyyi, dina def lu ñaaw, du la tee wax lu ñaaw, mel ne kon bàyyi bi nga ko bàyyi Yàlla itteewoo. Kon jaamu Yàlla diggante nit ki ak boroom, waaye diggante nit ki ak moroom, te diggante ak sa moroom nag moom la ñuy tuddee ak takaaful ijtimaai, mooy solidarité sociale. Islam nag da koy yaatal, bennoo boobu daf koy yaatal ba àgg ci sax mu daj jullit yi ak yéefar yëpp. Jëflante bi rafet dañuy bëgg jullit bi ak yéefar bi yëpp sax ñu jëflante ñoom jëflante bi rafet boobu, te teg ko ci cadre yaa ayyuhan naas yi suñu borom wax, yéen nit ñi, ba muy wax yéen nit ñi lay wax, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Yéen nit ñi, dama leen def ngeen doon ay peuple, doon ay giir, waaye nag jubluma ci dara lu bëgg ngeen xamante, bëgg nit ñi di xamante di jokkoo képp moo tax mu def ko ay xeet ak i giir. Kon nit ki dimbalante bi mi ngi koy tàmbalee ci jëm boppam, dimbalante boppam, teg ci dimbalante ak njabootu boppam, doog a xool nag société bi la war nga seet noo dimbalante ak ñoom, doog a xool nag ñi génn fii ngay dund nga seet noo ñoo jëflante ak ñoom. Nit ki jëm boppam la war a seet, la war a jëkk tàmbalee dimbalante, dimbalante ak njabootu boppam, dimbalante ak penc mi kër gi mu bokk, dimbalante ak waa penc mi, dimbalante ak waa quartier, dimbalante ak waa dëkk bi, doog a dimbalante ak waa réew mi. Bu jàll nag nga seet nooy dimbalante waa bi. Jàppante boobu la diine doon woote. Ni ngay dimbalee sa bopp nag mooy sa bakkanu bopp dañ koy tàggat, yar ko, sellal ko, jikko yi ñaaw yi nit di judduwaale yëpp nga fexe ba raxas ko mu set. Ndax nit ki day def saa bu juddoo dafa am jikko yu rafet yoo xam ne daf ko judduwaale, waaye jikko yu ñaaw yi ñuy bañ ñëpp nit ki bu ñu juddoo ko judduwaale. Léegi yar bi muy tekki nii mooy suuxat jikko yu rafet yooyu ba màgg. Jikko yu ñaaw yi da ngay dindi gi mi ngi mel ni bi nga bayee dugub ji, xaaxam ba sax ci fegg ba te sañoo te soxla woo ko fa, bay bi nga koy bay ba mu set ngir li mën a màgg, moom la jublu ci tarbiya nit ki ngir jikko yu rafet yi mën a màgg, yi ci def ñu éliminer ko ci.